Ñu ñëwoon rek ngir xam ne Serigne Touba ak borom Daarul Muxti dañuy lenn loo xam ne Serigne Touba moo ko jël lennoo ko, da ko jël defoo ko mu nekk lenn ci moom. Ba tax na fu fi dara xewee rek, faaw ki fi nekkal borom Daarul Muxti ci tey si tey mooy Serigne Abbas. Ñaan Yàlla sunu borom mu may ko kattan ak wér, mu yebaloon ñu ñëw teew si ci gis Serigne Cheikh ak njaboot gi. Mu nekk loo xam ne lii itam li nga junj léegi, Serigne Abdul Xaadir di kenn ci njabootuk Serigne Touba goo xam ne borom Daarul Muxti amoon na ci moom cër boo xam ne lu ko sunu borom beral la, muy ak feeñam la ca Serigne Touba wax borom Daarul Muxti ca ba mu koy wutali aw tur, mu doon ab cër boo xam ne cëru boppam la, te moom ci boppam mu doon ko dundal, ndax bi ko Yàlla tegee ci bopp yoonu murit, dafa wax ne balaa génn fenn Daarul Muxti lay njëkk a teg tànkam, te noonu la ko defee. Ba mu ko doonagutoon it noonu la ko daan defee, waxtu wu nekk, at mu nekk muy ñëw Daarul Muxti dafa am ay fan. Loolu lépp nag di dundal liggéeyu Serigne Touba ak bennale njabootuk Serigne Touba moo taxoon mu doon ko def. Loolu mu bokk ci anam yi nga xam ne yu ñu war a mën a xool ci kilifa la, di ko roy ci moom, te ak la nga xam ne bokkoon na ci ay melokaanam, koo xam ne kii nit ñi yërmande ji mu am ci ñoom, waxtu wu nekk dañ daan wax ne sax dafa am ñoo xam ne dañuy dikk rek yor aw kayit ne ko ordonnance la, ndax bëgg am ci moom dara. Mu doon loo xam ne am nañ ci ay firnde yu leer a leer. Beneen ba ca des mooy lu nit tuuti tuuti tuuti, boo ko yëgee li aw xew, moo xam ceet la, moo xam gént la, maanaam du yëg ne moom doomi Sëriñ Tuubaa la, mag la, faw muy dana la ci yónnee lañ tax ak ndawtal wala ak bagaan yooyu ñuy wax noonu, da koy def. Gis naa ne man mi defal na ma ko, defal na ko samay bokk ci Daaru Muxti ay yoon yoon, yónni ndaw ne dégg naa da nga doon am tey ji aw xew, te xam nga loolu koo xam ne Yàlla weesale na la ko. Loolu lépp mu doon loo xam ne ak jikko lay doon yoo xam ne ñu war a mën a roy ci kilifa la, ngir dañuy dem ba mu jàgg loolu dañ koy ñàkk, dañ koy ñàkk, ndax daanaka yëg googu ak taxawaay boobu am na ñoo xam ne buñ ko dee buñ ca fi ci jamono yi ñu toll day mel ne loolu lu war a mën a ñàkk la, te déedéet du lu mën naa ñàkk ci wet. Am na ñoo xam ne suñ ko defee day aw jàngale lay doon, mooy wane ne doomu aadama itteem ju ko dab ju nekk rek jaadu na yow mi nga xam ne soo ca dugalee sa loxo wala soo ca waxee ñu xam ne ab jàngukaay a ngi ni, ab royukaay a ngi ni, nga def ko su boobaa. Loolu moo tax bis bi mu nekk bis boo xam ne bisu yoonu murit yëpp la, bisu lislaam yëpp la, ndax moom am na baat bu mu daan faral di jëfandikoo, muy tudd muy istiqaama la daan faral di jëfandikoo lu baree bari, te istiqaama lépp a ngi ci biir, mooy nañu fexe ba nekk ci dëgg, di tegu ci siraatal mustaqim, di ànd ci dëgg, di yi nga xam ne moom la lislaam lamboo, muy ñetti xaaj yooyu yëpp nga di ko jéem a dund, mooy fas ci sa xol, wax ko sa làmmiñ, jëfe ko ci say cër, te loolu mooy imaan, islam ak ihsaan. Ihsaan jooju nag mooy li nga xam ne moom la ñu gën a war a gën a farataal fii mu nekk nii ci jàngal ko ndaw yi ak njaboot gi, ngir mooy li ñuy moom dañ koy gaaw a ñàkk, ndax ràññee gi mooy des, te mooy li nga xam ne da nga koy def ngir Yàlla, nga di ko def nga xam ne Yàlla mi nga xam ne moo tax nga di ko def, mooy ni ko hadis bi wax ak ni ko Serigne Touba waxee, mooy ki nga koy mooy ki nga xam ne mooy sunu borom, soo ko gisut it moom mi ngi lay gis. Loolu mooy ihsaan. Te ihsaan boo ko dee firi ci jamono ji nga xam ne yomb a dégg ci ñi nga jamonoon teel, moo di at tasawuf ji nga xam ne mooy li sëriñ bi doon dund, doon ko dundal. Loolu ñu xiirtal ci njaboot gi bu baax a baax, ndax tollu nañu foo xam ne ci jamono jàngale Sëriñ Touba ak li nga xam ne moom la waxoon ne man warlul naa leen, taalifal leen téere yoo xam ne da ngeen ci xamee seen diine, mu def ko moom ba mu àgg. Kon defe naa ne nag toll nañu foo xam ne li gën mooy njaboot gi ñu fexe ba bi ñu ñëw. Maa ngi ko waxtaan ak sëñ Xaadim ci oto bi ñuy wax, maanaam fi mu toll jàng du wees bañ koy wax. Defe naa ne léegi gën a mat a dañ ko gën a mën a dund, ndax bu lay neex tey jii léegi nga dal di gis foo mën a jaare bunt boo xam ne lu la rawoon sa diine mën nga koo xam, loo mën a sakku ci xam-xam mën nga koo xam. Te nag ñu toll foo xam ne foofu la ñu war a mën a fayoontee ci yenn wax yi ak yenn jëfin yi, foofu lañ ko mën di delloowaatee nit ñi. Moo tax keroog bële dama leen wax dañuy dégg ay wax yu bare bari yu ñu wax ci fan yi naan lu jëm ci ay ñaawteef yu mel noonu. Wala yuhzinka qawluhum innal izzata lillahi jamian.
Moo di ne wax yi gaa yi ak lu mu bari bari ak lu mu nur nur lu kii bu mu amal ci yow soxla, ndax teraanga ak tedd nga sunu borom defal na ko ba noppi. Kon loolu dara mënu ko faa jëlee. Kon nag xam aw defin ak na ngay jëflanteeg nit yi jamono ak ni ngay waxanteeg ñoom, bu ko defee tontu li foofu lay génne. Tontoo ci jëf ji dafa gën tontoo ci wax yi, ndax dafa am loo xam ne la mën a jur, ka koy def moom du ko xam, ndax la muy làmboo ba tax mu di ko def moom la ko yëngal moom mu di ko def du la ko wax. Te yow nag kon li nga gëm ak li nga xam ne moom amoo lu may moom nga sàmm ko te dundal ko, loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Ba tax na ku mel ne Sëriñ Abdul Xaadir, li ma wax léegi ne la istiqaama la daan faral di jëfandikoo, di ko soññ ñëpp ne dee leen ci sax. Loolu suñ ko jëlee ci moom tey ji, lu baree bari yi ngay dégg ak ay jafe-jafe yi ñuy wax, Yàlla mën nañu caa musal, ndax boo nekkee ci li la war, xam li la war, jëfe ko, doo am soxla ci keneen, doo am jotug sax di wax ak keneen leneen wala yu mel noonu. Te kii gëstoo ko di làmbatu, di la nattu, di xool yow ba xam foo nekk, bu gisee yow nga nekk ci la nga war a nekk te tooñoo kenn, jotewul ak kenn dara, yaakaar naa ne su boobaa moom mooy mujj dellu ginnaaw, waaye yow doo kanam rek ngay jëm. Te kanam googu mooy Pastef bi day gën a dëggu, sa pas-pas day gën a dëggu ci sëriñ bi, sa pas-pas day gën a dëggu ci diine ji nga xam ne diine ju dul moom ju nekk moo ko gën. Wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu.